Mbokk yi, dañuy ànd déglu Badara Gadiaga. Comme d'habitude, ñëwaat na ak yeneeni façon manipulation. Ñu déglu Badara Gadiaga, soog a ñëw faram fàcce ay waxam. Je vous en prie.
Dama seetlu ni Macky Sall, saa yu amee léegi rayonnement au plan international, dafa mel ne dafa am ñu muy déranger ci dëkk bi. Boo seetloo, Macky Sall dafa génn wax ci kàddu wu Afrique, te ay président Afrique ñoo ko jox mu wax ci kàddu Afrique. Loolu ku mu neexul ci sa xol, mais jàmbaar, da ngay mën a mu jéem a muñ rek. Mais loolu la Yàlla def. Nit mën nga quitter fonction présidentielle, rester sur le même piédestal. Maanaam mën nga quitter njiitu Sénégal, nga dem njiitu Afrique yëpp daje ni yaay wax suñu kàddu. Waaw, mais loolu ku nekk fii di mer, loo ci mën? Man, je ne peux pas comprendre au Sénégal ñu am un ancien président de la République bu Afrique daje bërki Dembo Njaay di wax ni ko jëlal kàddu ci suñu tur, ñun ñi dëkk ak moom mu ñuy metti. Mais ça, c'est grave. J'ai vu un grand leader bu bokk ci pouvoir bi mu ni Macky Sall bi muy wax ak Afrique nii, maanaam waxee turu Afrique, ñun lay kokkali. Mais ça, c'est grave. Yow boo falee un, nga fal régime boo xam ne def nañ at, le ministre des Affaires étrangères u régime bi, ñu gis fi ay limitam toll, la différence entre manger et consommer, nga mën a am problème boobu. Sa premier ministre bu dul Mali gi, du Mauritanie gi, génn gi lijjantigul ñu dara. Afrique taxaw ni Macky waxal ci suñu tur. Mais bu la méttee, da ngay tàngal gaz ba mu tàng nga toog ci, mais mënoo ci dara, parce que loolu du ci réew mi lañ ko décidé. Beneen ñeneen ñoo daje Afrique ni Macky jëlal suñu kàddu. Waaw, mais loolu lu ci waay mën. Beneen bi mooy topp Macky Sall, waaye topp ñu fi Ousmane Sonko 3 ans, lan la jural réew mi? Mais économiquement, procès Ousmane Sonko, gis ngeen lim ñu jural. Mais Ousmane Sonko est là, Macky Sall est là. Ousmane Sonko est micro parce que il a premier ministre la doonagum. Kii, il a été maire, conseiller municipal, ministre des sports, ministre de l'énergie, ministre de l'hydraulique, ministre de l'intérieur, premier ministre, président Assemblée nationale, député, président Sénégal, président CEDEAO, président Union africaine, toog ay sommet G20. Kooku il est là, yow tu es là. Bu dee yow dañ laa àtte, dëkk bi yëngu. Waaw, moom bu ñu ko bëggee àtte, nu dëkk bi def?
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Badara Gadiaga yëkkati. Kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Badara Gadiaga yëkkati. Badara Gadiaga nee na li tax nit ñi di xalaat pour ñëw Macky Sall, pour ñu bëgg koo topp, dañoo zalu ci bi ko Afrique tàllalee ne ko yaa ñuy waxal. Nee na loolu jalousie la, dañ ko iñaane. Léegi nag dafa bëgg a yóbbu débat bi ci terrain boobu, nit ñi nekk fi naan iñaane wuñu, iñaane wuñu, ba fàtte l'essentiel, li nga xamante ni bi moo tax ñu soxla Macky Sall. Macky Sall dafa rey ay nit ci biir réew mi, dafa nekk président, mu am ay nit ñu bari ñoo xamante ni bi faat nañ leen. Macky Sall dañ koo dénkoon réew, mu am ay luubal yu bari yoo xamante ni bi daf fee xew. Macky Sall, lii mooy li tax nit ñi soxla ko, lii lañ ko toppee. Badara Gadiaga wax na ba saboté président, ba saboté premier ministre Ousmane Sonko, ne fan ak fan boo amee premier ministre boo xamante ni demut fudut Mali, demut fudut Mauritanie, yokk ci Guinée Bissau, demut fudul fii, génnut, munta lijjanti dara. Moo lay wan ne la Badara Gadiaga li tax amut BFEM ndekete lii la, maanaam dafa xamut. Lii bokk na ci li ko tax mu ñàkk BFEM. Premier ministre amut benn voyage bu mu voyage boo xamante ni bii ëpput solo mu jëloon fi yenn kii bi ne ma ngay dem France wala ma ngay dem Amérique wala ma ngay dem kii, dem ci fii mu jëm muy Mauritanie, jëm ci fii nga xam ne fa la jëm muy Mali, jëm fi nga xam ne moom la fa la jëm muy Gambie, Guinée Bissau moo ñu ëppal solo que ni ñu naan premier ministre dem na Amérique wala dem na fële. Ñii li gën ci réew mi la ñuy def, maanaam nekkuñu fi pour dem naa Chine wala dem naa Inde, dem naa fële, dem déedéet, parce que ay jëwriñam yi nga xamante ni moo leen tànn ñi ngi dem fa ñu war a dem, ñi ngi dem fa ñu war a dem. Boo dégloo Serigne Gueye Diop ci wàllu wàññi dund bi, dem na fi Inde ba wax ak ñoom ci wàllu ceeb beeg et cetera, dem na lijjanti ci ko ba d'accord ak ñoom ci ay accord. Premier ministre bi mu demee fi nga xam ne fii mooy Mauritanie, lan lañ fay waxtaanee lu jëm ci li ñu bokk, naka lañ mën a def, président dem na fa. Premier ministre bi mu demee fii nga xamante ni fii moom la ñuy wax kii sécurité kaaraange, parce que lu jëm ci wàllu terrorisme ak et cetera ak yooyu, naka lañ mën a def pour ñàkk sunu frontières yi. Bërki démb gis nga ko mu nekk ca Guinée Bissau, yan accord lañ fay signé pour fexe naka lañ mën a def pour jàmm dellusi ci réew mi, ndax investissement yi ñu war a def ci réew mi. Lii tax amoo BFEM, BFEM mënoo ko am, c'est parce que xamoo ba noppi nag bëgg a nekk di wax nit ñi di la dégg. Lii mooy sa jafe-jafe, lii mooy sa jafe-jafe, ñàkk a xam ba noppi di wax. Loolu jafe-jafe la, Badara Gadiaga, parce que jàpp naa ni bu fekkonte ni bi xam nga, di nga xam ni Macky Sall li ñu ko réew mi di toppee, Macky Sall kenn faale, kenn ñaanalu ko. Bu fekkoon ne def na li mu war a def, nit ñi dañ koy tàccu, sénégalais yi dañ koy tàccu. Bu fekkoon ne def na li mu war a def, sénégalais yi dañ koy tàccu. Ñëwaat nga wax beneen mbir moo xam ne ba tey day delluwaat ci ñàkk xam. Peuple bi ñoo bëgg ñu càmbar Macky Sall, te peuple boobu ñoo bañoon ñu tëj Ousmane Sonko. C'est le même peuple, mooy peuple bi nga xam ne moo jël président Diomaye teg ko fi mu nekk. Moo tax booy jël Macky Sall di wax ne bi ñuy àtte Sonko, peuple bi ñoo lànkoon dal ne Sonko day dem ci élection yi. Ba ngeen defee li ngeen war a def yépp manigancé, peuple bi ñoo taxaw ne ko koo ñu joxoñ ñu tànn ko. Le même peuple ñoo def loolu, même peuple boobu ñoo exiger pour ñu càmbal Macky Sall. Peuple boobu du taxaw di défendre Macky Sall buñ koy àtte. Badara Gadiaga, xamoo mbir mi du ay ndomba tànk yuñ lay takkal, déedéet, ay ndomba tànk yuñ lay takkal. Ousmane Sonko fi mu ne moom sénégalais yi ñoo ko fa teg. Fiñ ko teg la kenn xamut nuñ ko war a tuddee. Macky Sall bu nekkee fii ci xolu sénégalais yi, Ousmane Sonko ngi fii ci xolu sénégalais yi, te loolu sénégalais yi dañ koo prouver. Macky Sall dafa tànn candidat am, Ousmane Sonko tànn candidat am. Macky Sall dem na ba yëg ni candidat am bii mënta dem, ndax candidat bii nga xam ne moom la Ousmane Sonko tànn. Macky Sall bu tolloon fi Ousmane Sonko toll, kon tey du nekk di wëndeelu, di nekk ay microcentral, ñu naan moom lañ jox microcentral ba mooy wax ci turu Afrique. Déedéet. Kon tey bu fekkoon ne fi mu Ousmane Sonko toll ci xolu sénégalais yi, ki nga xam ne kii mooy Macky Sall toll na fa ci xolu sénégalais yi, kon tey Macky Sall mooy continuer di nekk président de la République. Xamoo li la xañ BFEM, lii moo tax amoo BFEM, xamoo. Donc ndomba tànk yi nga xamante ni bii moom la kii dajale yépp, mën nañ koy tuddee ay coupe kii, ay coupe lële.
Waaye coupe bi Sénégal di joxe moom, muy coupe du Sénégal, Ousmane Sonko la ko jox. Coupe nawetaan nag am na, coupe zonale, coupe départementale, yooyu yëpp mooy ndomba tànk yi nga lim. Koo ñu joxoñ, réew mu taxaw ne la koo ñu joxoñ ñu fal ko, yow loo doon? Koo ñu joxoñ ñu fal ko, kooku lan la doon? Donc ku Yàlla yëkkati, boo koy tuutal yaay tuuti ci pénc mi. Moo tax du ngeen jóg di tuuti ci pénc mi, c'est parce que dogalub Yàlla ngeen nanguwut. Li Yàlla dogal ci Ousmane Sonko moom ngeen nanguwut. Jàpp ni mën ngeen a wax ba dindi ko, déedéet. Loolu dogal la bu sunu boroom def ci moom, Yàllaa ko def ci Ousmane Sonko. Nangu leen ko, bu ngeen ko nangoo du ngeen sonn, da ngay féex. Waaye boo ko nanguwut, ci lii rek ngay dëkk. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen, di leen ñaanal kooru jàmm, sunu borom may ñu ko ñu yeggale ci jàmm ak salaam. Li ñu ci woor, sunu borom nangul ñu ko, def ko ay xéewal ak i sutura, wàcce ko ci sunum réew, sénégalais yépp jariñu ci. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, réussiral bépp projet boo xamante ni nguur gaa ngi koy teg ngir mu doon njariñu sénégalais yi, ndaw ñi am xëy, ku feebar mën a faju, képp koo xamante ni kii yaa ngi génn ne ci kaaraangeeg sécurité gu mat sëkk, ñu mën a bay di dundee. Sunu borom mën na ko, yal na Yàlla yombal. Jërë ngeen jëf.